Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Yéen kaay lañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Coowal ASER ak 37 milliards yi li xale yi naan su amul moor am blessé, ku moytuwul mu demee ni honorable député Thierno Alassane Sall ma daa toppee la aji topp bi wëlbatikuy topp. Kalaame nañu ko ci yoon, ñoom waa AEE Power EPC, jaaree ko ci seen avocat maître Kabou. Observateur ne yu diis lañu ko toppee nag moom taas, bokk na ca wasaare xibaar yu wérul, yàq der, jotinu ay document ci anam yu lalu ci fraude ak ci wël gi ci lu mu amul autorisation. Moom Thierno Alassane Sall ci La Tribune ne ñii ñëpp ak wàllu njublangeeg théâtre yi ci boole, yoonu Sénégal ci boppam moo waroon dakkal lu ni mel bu yàgg. Lii Quotidien jàppe ko jëlale, ndax mu ne AEE Power tëx muuma boobaak léegi ci leeral yi ko citoyen sénégalais yi laaj, moom mujj mën a wax bay yëgle plainte te moo ne ba fii dañoo lànk wuy ji yoon ci Espagne. Le Témoin ne anaku Angel Gonzalez di Fonto. Moom Angel Gonzalez mooy patron AEE Power EPC. Leneen ci yéenekaay yi mooy justice bu Sénégal bi dëkkee baaxe bi aller retour kaso Pape Malick Ndour bu APR. Observateur ne mayaat nañu ko liberté provisoire bu ànd ak bracelet électronique. Li waral bàyyi gi ci gis-gisu yéenekaay bi bokk na ci ñu ne leeral yu am solo yu mu indil yoon ca mu mel ni yey na leen ci wàllu accusation yi nu ko toppee. Yëf yi nag jeexagul ci moom Pape Malick Ndour, ndax 6 fan la parquet bi am ngir wax ndax waawam déet dañu koy lànkal baggi muy lu ñu jàngee ci Source A. Kon fii léegi booba moom Pape Malick Ndour mënagul dellu ci njaboot gi. La Tribune ne Pape Malick Ndour ci mbir mi mësu caa nangu benn yoon ne fistine lekkal na ko Sénégal. Ay mbiram nag nam ko ni waxee woon, Allah subhaanahu wa taala la ko bàyyeel. Yéenekaay bi ne ngorom la àndal boobaak léegi ak it ay waxi démbam yu méngoog yu tey. Keneen ku génnandi ci loxoy yoon, sunu naatangoo Mor Mbaye Cissé. Tribune ne appel mbootaayu presse en ligne bi lanu yaakaar mooy yëf yi doxe fa fay ba faw. Altine nag la atte bi ci kanamu tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. SYNPICS, kuréel ak journaliste yi, techniciens yi communication, di sàkkoo ñu bàyyi ko. Kuréel gi yëgle ne dinañ ko taxaw ci wàllu yoon. Wàllu politique, Les Échos xëy Assemblée nationale mi sëgg tey ci mbiram yeesal yi Pastef nammal sunu constitution. Yéenekaay bi ne Pastef ñu ngay gën a dëgëral seen taxawaay, teg ca nangu assumer dogoo gi seen digg ak président Diomaye ak nguuram. Yeesal yi bokk na ca palug juróom-ñaari sages yi au lieu de neuf. Ca foofee ñu ne président ak président assemblée ñoo cay yam sañ-sañ. Député Adama Diallo noonu nes gi bi dugal xalaat bu jëm ci ne président léegi dootul amati sañ-sañu tas assemblée ñaari yoon ci benn mandat. Maître Moussa Sarr, ministre de la Justice, yéenekaay bi ne dàq na yooyu amendement yépp di yeesal, waaye mujj ci am ndam. Abdou Mbow moom di dànkaafu ne nañu bàyyi caaxaane institution yi ca nag réew mi mu ne sunu ci jógul mooy yées réewu dictature. Ci coow li yépp nag, opposition bi ñoom mel ni ku ñu abali gët ne ngam mi xool. Wal Fajri ne dañuy wàññi kurpañ ya diggante Diomaye ak Sonko. Waa Parti socialiste ñoom seen biir it ab réero. Point Actu xamal ñu ne seen ak fitna gawoon keroog ca maison du parti, PS fas na ko yéene yóbbu ci yoon, clamé waa dundal Parti socialiste di ñoom Alioune Ndoye, Serigne Mbaye Thiam ak ñenu ci àndal. Football bi ak mondial bi ba tey, Sénégal di dundee yaakaar. Observateur ne suba diggante Sénégal ak Irak mooy bisab danger yépp. Ca nag yëf yi dootul yem ci match football kese, waaye opération ngir sàmm ngor ak Sénégal. Pape Thiaw, Observateur ne avenir am lay joué ci banc bi. Source A jël machine bay calculer te ne d'abord ngir jàll 16e de finale faw Sénégal dóor Irak, ba ca topp ñu yaakaar match nul diggante Bosnie Herzégovine ak Qatar. Naka noonu Tchéquie ñàkk ak waa Afrique du Sud it ñàkk, mbeteem jéggi siraat ci record ngir gagné suba. Pexe bi ci borom xam-xam bi ci wàllu football di expert bi soxna Aïcha Henriette Ndiaye gis mooy ñu aligné rek 11 ba nu jeexalee keroog ak Norvège. Vox Populi jàpp ne Sénégal mën na yaakaar ëllëg ab kéemtaan di miracle, nañ mën a calculer rek. Ci yéenekaay bi, président 12e gaynde bi Seydina Issa Laye Diop ne daañu nekk ci ginnaaw gaynde yi di leen pousse ba keroog ñu am ndam ak qualification bi. Source a xëye la mu duppee ay dëggi monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye ànd ak équipe nationale bi ngir supporter ca États-Unis. Mu ne wax dëgg Yàlla xaaruñu woon nag suñu bopp ci ay zéro point ci ñaari match. Mu ni ci football am ay occasion wala dominer rek doyul, faaw lakk caax yi di rey match bi su occasion teewee. Atum 90 ak léegi nag jàpp na ni wàllu prime moom waroon na féete bu yàgg suñu ginnaaw. Pape Thiaw, Aly Ngouille Ndiaye ne ginnaaw ba mu gàddoo CAN bi ca Maroc, c'était normal mu am ay ambition laaj lu ko neex, waaye nag na fekk mu méngoog li état Sénégal mu.
Ngeen jëf, ñu dikk ak yéen ci yéenekaay yi lu ñu xëyee ni ki tey. Sud Quotidien la ñu koy dooree, fësal nag nataalu équipe nationale bu Sénégal, ne Sénégal équipe bi war nañu def seen kéem kattan ngir nag mun a wéyal ci compétition bi seen tàggatu niki àjjuma diggante ñoom ak Irak. Daañu ko amalee rek fale ca Toronto bu 15 heures jotee, ñu war cee fexe rek ba am ndam. Beneen yéenekaay bi rek nag di ko feelu di L'Observateur, équipe nationale ci tournoi de tous les dangers. Àjjuma bés la boo xamante ni ci lañ war a def dugg wala rek génnaat ñibbisi fii ci Sénégal. Wàllum politique ak Walf Quotidien, moom mu ñëw ak ñun ci guerre bi dox diggante Diomaye ak Sonko, opposition bi rek compter le coup. Naka noonu rek ci benn wàll ba accès facile ci askan wi ngir ñu mën a faju. Lii di CSU nag mi ngi enrôler secteur privé ci wàllum santé fii ci Sénégal. Yéenekaay bi nag di Réew Mi ñëw ak ñu rek.
Ci mbiru Pape Malick Ndour mi nga xamante ni jot nañ ko may liberté provisoire ni ki démb, justice bi nag daal dina ci addu. Ex ministre ak journaliste yi am na liberté provisoire. Appel bëgg rek dialogue boo xam ne day déggu, ànd ceeg ak magistrat yi nga xam ne ñoom ñoo war a saytu enquête. Quotidien ñëw ak ñun ci mbiru ASER ay PUE, coow gi jib rek Thierno Alassane Sall mi nga xamante ne entreprise bu Espagne daal dina fas yéene porté ko plainte ci li ñu gis ne daal dafay bari calam cay wax nag zone d'ombre yi nga xam ne mi ngi persister, 37 milliards ci franc CFA yi nga xamante ni daal kenn xamut fu mu dugg, te Sénégalais bëgg nañ ci xam ab leeral. Ki di Banco Santander nag moom bootu na alerte rek ci jëfandikoo yenn ci fonds yi nga xamante ne catum 2024, ginnaaw nag benn at ci décaissement au village bi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ci wàllum électrification rurale. Bokk na ci rek ci bilan lu ñu xayma ci waa SODAV, lu toll ci 667 millions de francs CFA moom lañ rek jot a collecté. Les Échos ba tey rek ci wàllum yéenekaay yi, examen ak commission ak proposition de loi buy bootu modification constitution. Pastef ci Corse sa position ak assumer li nga xam ne moo di rupture. Ñoom nag dañu adopté li nga xam ne loolu la ñu daal di bëgg, nomination juróom-ñaari charge yi, ñeenteelu rek président. Waaye tamit li nga xam ne xayma nañ ci Adama Diallo, nekk député non inscrit, moom ma nga xam ne rek ne jamono ji lu ñu bëgg mooy tas sax Assemblée nationale, loolee gën. Nouvelle bu neex jëmale kook Madiambal Diagne ak soxnaam, daal dinañu tegg lépp loo xam ne tuuma la woon ñu tegoon ko ci ndoddam ginnaaw ba ñu ko assigné à résidence, yëkkati nañ ko, mën na rek doxi ay soxlaam. Vox Populi, électrification lira wala sax nag qualification équipe nationale bu Sénégal doon loo xam ne ba tey ji yenn kaay yu bari moom la ñu xëyee daal di bind, xayma, xoolaat ndax Pape Thiaw dina def li nga xamante ne rek moom la askan wi bëgg ngir ñu mën a wéyal ci compétition bile. Ñu jeexale yéen kaay bi ak ñàkkum ndox bi nga xamante ne mi ngi bëgg a rëy ñu nekkee ca Grand Dakar, ñaari tali ak Biscuiterie. Ñoom nag ba tey ji amuñu ndox bu ñu mën a naan. Loole noonu jafe-jafe goo xam ne ñu ngi koy daal di nemmeeku. Libération la ñu daal di jeexale ak mbiru Pape Cheikh Diallo ak ñoñam. Beneen offensive la ñu daal di déclenché, fukkeelu suspect bi nga xamante ne brigade bu Kër Massar daal dina ko teg loxo ginnaaw ba ñu saytuwaate bu baax téléphone Djibi Dramé Dotomir. Moom mi di El Hadji Fallou Diagne daal dina xamle bu baax, avoué na moom mi daal dina rek doon borom ñaari tur yi. Wàccaayu màggalu Tuuba ji ren ji, ànd ceeg gouverneur lu jëm ci wàllum ndox ak assainissement, bokk na ci yoon ñu defar ko laata mbir mi di jóg, waaye nag ña ngay dànkaafu.
Ngeen bàyyi ci xel bu baax, adresse bi moo ngi nekkee Poulailler Baye Diop, ci yoon bi jëm syndicat. Boo ñëwee ba ñaari pëna, jëlal yoon bi jëm syndicat bi, Poulailler Baye Diop rek, foo laajte place su Xelcom xéewal daañu la ko wan.
Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.